Salaam sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Tey nag dañu ñëw indil leen deuxième partie wu thème bi ñu yëkkati woon keroog, mu porté woon sur l'incompatibilité d'humeur. Ngeen gis ne wane woon nañ ne ñaari nit ñi nga xam ne ñoo seq relation bi, am na wuute boo xamante ne bi bu amee ci ni ñuy exprimer seen émotion, ni ñuy wane seen yëg-yëg yi nga xam ne moo nekk ci seen biir xol, mën na indi incompatibilité d'humeur, mën na indi relation bu toxique. Tey nag dañu ñëw pour joxe beneen aspect bi nga xamante ne bi nii dina expliquer luy waral incompatibilité d'humeur di am ci diggante ñaari nit. Dëgg na nag, saa yu ñu waxee incompatibilité d'humeur, xel yi day daw jëm ci jëkkër ak jabar, waaye incompatibilité d'humeur fépp fu relation interhumaine am rek mën na faa juddoo. Moo xam diggante waajur ak doom, moo xam diggante mag ak rakk, moo xam diggante ay xarit, moo xam diggante ay collègue, moo sa xam sax diggante ay voisins. Donc tey dañuy indi beneen aspect boo xamante ni dañ koy basé ci li ñuy wax besoin non satisfait, maanaam ñaar ñi seq relation bi wala kenn ci relation bi am na soxla boo xamante ni bi nii fajuwul. Fajuwul parce que daf ko waxul, wala fajuwul parce que mënu ko fajal boppam, te xëy na ki mu yaakaar mu faj ko, maanaam ki mu seq relation bi, kooku faju ko. Pour ñu mën a illustrer waxtaan bi, dañuy dem seeti waat Yacine ak Omar Gueye, indi leen ci beneen contexte. Léegi Yacine ak Omar Gueye tey dañu xëy di xuloo, ndax Omar Gueye dafa wàcc indil Yacine ay dàll yu rafet. Dina xaw a reetaanlu nag, naka la Yacine toogee jëkkëram indil ko ay dàll yu rafet, dàll yoo xam ne sax ñu ngi jar 50 000. Dàllu 50 000 yi andi xuloo ci kër gi. Pour ñu mën a comprendre nag lu waral dàll yi Omar Gueye indil Yacine andi xuloo bi, dañuy daw seeti nag kan mooy Yacine. Bu ñu fa jógee seeti kan mooy Omar Gueye, dinañu mën a permettre nag ñu mën a comprendre lan moo waral coow li. Yacine dafa nekk jigéen boo xamante ni bi nii mu ngi juddoo ci famille boo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Mu teel a ñàkk waajuram bu góor, waajuram bu jigéen Yàlla def xel mi neexul. Mooy taaw seen kër, teel a am responsabilité, teel a yanu coono kër gi, di toppatoo yaayam, di toppatoo ay rakkam, di toppatoo seen jàng, boole ci moom it di liggéey, takk ndiggam, lépp loo xamante ni bi moo jëm ci kër gi moom moo koy gérer. Mu teel a développer benn esprit d'organisation, parce que ginnaaw ba lépp moom la war, bu organiser wul àddunaam du ci génn. Mais en même temps dafa développer li ñuy woowee anxiété. Anxiété dafa nekk benn xeetu tiitaange boo xam ne nit ki fu mu toll dafay tiit, maanaam fu mu toll mu ngi xalaat lu ñëwagul. Maanaam Yacine day toog, ñu ngi ci le 10 du mois, mais moom mu ngi toog di xalaat weer bi bu deewee naka lay fayee courant bi, naka lay fayee ndox bi. Bu ko defee du lekk, du naan, talul solu, talul dara. Lu mu am mu ngi koy jël di ko dajale pour bañ rek bu weer bi deewee mu war a fay courant bi te du am lu mu ko fayee. Kon caractère Yacine a ngi noonu. Ñu teg fa sunu loxo, daw seeti Omar Gueye. Omar Gueye nag moom dafa nekk koo xam ne mu ngi juddu ci famille boo xam ne macha Allah seen loxo jot na seen ginnaaw, maanaam mën nañ gan. Teg ca mooy seen caatu kër, ay magam daal di koy toppatoo. Omar Gueye xamul lu courant di jar, xamul luy facture ndox, xamul luy dépense. Moom daal lépp lu mu soxla dañ ko koy defal. Su yeewoo dina ndékki, dina añ, dina reer, dinañ ko fóotal yéreem, kenn laaju ko dara. Yow jàng rek lañ la sant. Bu jàng na ba pare, am na xaalisam, waaye bu ñëwee da koy maye parce que kenn soxlawu ko ci kër gi, deewul xaalisam dara. Teg ci Omar Gueye amul benn responsabilité bu significative boo xamante ni bi nii teg nañ ko ko seen kër. Lu xew ci kër gi magam yi ñoo koy gérer ak yaayam ak papaam. Léegi ñu dem nag ba jëmi jamono, Omar Gueye ak Yacine dox nañu ba daje, ñu commencé di sëy. Li tax nag seen relation bi Toxique mooy parce que Yacine taxawaay bi muy xaar Omar Gueye taxaw ko, Omar Gueye taxawoowu ko. Beneen problème bi ñu am nag mooy Yacine tàmmul, xamul sax nu ñuy laajee. Maanaam moom jàpp na ni moom ni muy fonctionner, nga xam ne bi mu nekkee seen kër, xaarul yaayam naan ko garab gi jeex na, xaarul rakkam yi naan ko sunu kaye dafa jeex, xaarul ñu naan ko courant bi ñëw na. Moom xam na ne lii moom la war, moom moo koy def ci kër gi. Waaye Omar Gueye moom, il est différent. Omar Gueye moom, tant que poñe woo ko ni ko joxeel, xamul ni dafa war a joxe. Donc Yacine toujours des frustré parce que tiitaangeem, anxiété am tax na moom, comme Omar Gueye moom day xaar ba dernier moment, Yacine moom day teel a lijjanti xaalis boo xamante ni da koy teg à côté pour xool ndax Omar Gueye bu weer deewee dina ko jox. Omar Gueye nag moom day tërërër yi dem rek ba weer ba dee, boo ko fàttaliwul du ko fàttaliku. Bu ko defee Yacine day jël xaalisam fay ko, waaye bu fayee dafay daal di nekk un point de moins pour Omar Gueye, mu nekk benn frustration boo xam ne da koy dajale ci biir xolam. Ñu gis ne Yacine am na soxla boo xamante ni bi nii moom la soxla ci Omar Gueye, mooy di def lu mu war a def à temps. Bu ko defee mu rassurer ko. Dañuy gis ne Yacine fii, le besoin non exprimé mooy le besoin de rassurance, maanaam dafa soxla kuy dalal xelam. Moom bëgg na balaa weer bi di dee ñu dalal xelam, wan ko ni kat dépense kër gi mat na, courant bi mat na, lii mat na. Moom lool la soxla. Te Omar Gueye xamul loolu, ndax moom danaan heure bu jotee dinaa ko lijjanti. Kon ñu gis ne le fait que Yacine am ay besoins yoo xam ne du ko exprimer tax na mu di ko jural frustration, waaye tax na tamit comportement bi mu am ak Omar Gueye nekk comportement bu toxique, parce que tout le temps da koy attaquer, tout le temps da koy wax ni ko doo def, doo wax. Léeg-léeg mënu ko yow xamoo li la war, xamoo lan mooy priorité. Moo tax bi Omar Gueye indee dàll yi, li énervé Yacine mooy moom jàppoon na ni 50 000 francs yu Omar Gueye def ci dàll bi, bu ko yëkkati woon jox ko ko, moom mën na ci lijjanti ay facture, teggil ko benn xalaat. Waaye Omar Gueye, dañuy seetlu problème bi mu am, moom du problème mu besoin, moom problème confusion des rôles la am. Ndax Omar Gueye, statut bi mu am muy statut boroom kër Yacine, moo tax nag mu war a am rôle rassurance, c'est-à-dire que moom li ko war ci soxna si mooy muy dalal xelam, ndaxte soxla Yacine mooy ñu dalal xelam. Kon rôle Omar Gueye mooy muy def loo xam ni dafay dalal xelu Yacine. Waaye Omar Gueye moom, statut boobu noonu, xamul ne rôle am dëgg du question muy gis ay daal di ko jënd, mooy mu ñëw ni ko lan mooy soxlay kër gi, mu ni ko lii mooy soxlay kër gi, mu yëkkati ko jox ko ba pare. Xam nga dafa am erreur bu ñuy faral di def. Gis nga nit bu mar naan ndox, boo ko xeliloon barigo jus bisaab dina ko naan xëy na, waaye du tax maram deñ. Ki soxla ndox, ndox rek nga koy jox mu mën a màndi. Léegi Omar Gueye nag loolu mën na ko frustré, parce que yow kii dafa ne damaa mar, mu ñëw xelel ko bisaab bi gën a neex ci kër gi, kii naan ko pare naan ko damaa mar. Waaw, saa yu ma la ñaanee ndox ni la damaa mar, dooma may ma naan. Fekk ne Omar Gueye mu ngi joxe Yacine mu naan, waaye li mu koy jox mu naan du loolu la ko Yacine di laaj. Donc dañuy gis ne besoin yi différence am na ci, waaye tamit confusion de rôle tamit am na. Pour ñu mën a comprendre confusion de rôle, dañuy delluwaat kër Omar Gueye. Omar Gueye bu nekkee seen kër, rakk la fa, doom la fa, caat la fa. Muy loo xamante ni bi nii ci moom ni mu ko dundee ci situation am àndul woon ak responsabilité. Waaye bu mu takkee Yacine, changé na statut, nekkatu fa, nekkul ci Yacine doom, nekkul ci Yacine rakk, nekkul ci Yacine caat, boroom kër la fa. Donc Yacine am na taxawaay bu muy xaar ci Omar Gueye boo xamante ni bi ni bokkul ak taxawaay bi Omar Gueye tàmm di taxawee seen kër.
Statut ak rôle nag mooy wane ni nit ku nekk cër ba nga am dafa am jëfin boo xam ne moom la war a àndal. En tant que boroom kër, Yacine mu ngi xaar ci Omar Gueye mu am comportement kilifa, comportement boroom kër. Te ci benn journée rek Nit ki mën nga ci am statut yu bari, parce que nit ku nekk dangay nekk waajur, nekk doomu kenn, nekk xaritu kenn, nekk surga kenn, baa nga nekk patron kenn. Donc ci journée bi loolu yëpp nga doon, waaye bu ci nekk dafa am noo ciy taxawee. Bu ñu jëlee exemple bii nii, waa ji maanaam militaire la par exemple. Moom su nekkee ci caserne ba, caporal la. Donc dafa am ay nouvelles recrues, am ay gobi yoo xamante ni moom moo leen di gérer, di leen wax nu ñuy def, taxawee leen nii, defee leen nii, kii leen buñ ko gisee dañ koy daal di toojal. Mooy joxe ordre, moo leen di wax li ñuy def. Waaye bu ngoon jotee ba mu wàcc ba jël taxi di ñibbi, nekkatul caporal, changé na statut. Léegi dafay am statut client. Bu yéegee ci taxi bi, day am comportement boo xam ne dafay dëppoo ak comportement wu client. Xam nga du dugg ci taxi bi bëgg comporté wu comme ni muy comporté wu ak gobi yi, naan taximan bi: "Eh, taxawal fii, gaareel fii, droitel nii, jaaral nii." Bu yàggee taximan bi ni ko: "Wàccal sama oto", parce que rôlu caporal ba bàyyi na ko ca caserne ba. Bu duggee ci taxi bi dafa war a am rôlu client. Waaye naka lay wàcc ci taxi bi, daje ak nijaayam. Nijaayam daal di koy tàpp ni ko: "Saay-saay bi, waaye yow gëj ma la dégg." Daal di koy poñe: "Génneel sa kii bi, jox ma dara, gëj naa la dégg." Nijaay daal di koy yëngal, xam nga, mu génne xaalis jox ko, mu daal di koy bàyyi mu dem. Xam nga foofu noonu nekkatul client, nekkatul caporal, mais nekk na jarbaat bu gis nijaayam, mu sañ ko wax saay-saay bi, sañ ko tooñ, sañ ko yëngal, sañ ko ni ko: "Jox ma li nga nekk ci sa poche." Mu yëkkati jox ko, mu ñibbi këram, daal di fay fekk soxnaam. Bu ñëwee: "Ah waa ma chérie, ça va, naka journée bi?" Bu boobaa xam nga ba mu nekkee ak nijaayam nekkul woon di neexal, waaye instant bi mu ngi nekk ci rôlu neexal, rôlu gis na ki mu bëgganteel. Donc ñu gis ne nit ku nekk, statut boo am, da nga war a am rôle yi ànd ak moom, parce que boo ko defulee rek mën na créer relation toxique. Da ngay gis koo xamante ni bi ni muy ñàngalee ca liggéeyukaay ba, bu ñëwee këram noonu la bëgg ñàngalee. Loolu aussi dafay nekk loo xamante ni bi ni bu nit ki comprendre ni à chaque fois bu ma changer statut dama war a changer rôle, à chaque fois bu ma changer statut, bu may jouer benn rôle, war naa adapter samay comportement. Ñàkk xam loolu mën na tax tamit mu indi relation bu toxique, mën na tax aussi mu indi incompatibilité d'humeur. Capsule bii di ñëw nag dinañ leen indil troisième partie wu incompatibilité d'humeur. Bu boobaa nag li koy waral dafay nekk ay blessure, maanaam ay gaañ-gaañ, ay traumatisme yoo xam ne nit daf ko dund ba tax ko mu am benn comportement boo xamante ni bi nii bu ci bàyyiwul xel mën na créer relation bu toxique ci diggante ak kim ko seqal. Ñu joxe dox daje très bientôt, di wax ñi nga xam ne aussi léeg-léeg dañ naan ma du ñuy jot vidéo yi. Pour nga mën ci jot, dangay abonné wu ci chaîne bi. Soo abonné wee ba pare, nga daal di activer cloche de notification bi. Loolu mooy tax saa ñu dugalee vidéo ngeen mën ci teel a jot. Bu ko defee ñu wax leen à très bientôt, incha Allah.